Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, taajal arifin mumiddi kulli awliya arrahman, waaye di yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel ak suñu tëbbuwaay ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndack Seck, jàmbaari diine ji nga xamante ni kenn amul ak fayam ci mbindeef yi, ci mboolem ku tënku ci taalibe ala kulli xaal, wala mboolem ku tënku ci jullit, ni ma ko mën a waxee, ndax maanaam waar wu yaatu wi mu bayul, wi mu bayal diine Seydi Mujahid Mahmoud Ndak, Yàlla ñu ko Yàlla doole fayal. Di wax jërëjëf Maam Ahmadou Ndak, jërëjëf Maam Ahmadou Ndak, jërëjëf Maam Ahmadou Ndak. Wala fi dañ naan ki tax nga gën koo warul woon gën du sa moroom, sa sang la. Te Maam Ahmadou Ndak tax na ñu gën ñun warul woon a gën, ndax tey bu am pôle amul, yeneen ak yeneen ak yeneen amul, wala yu bari yoo xamante ni yu waroon a am la, tey moo gàntal à cause de suñu sang boobu nga xamante ni mooy Seydil Mujahid. Kon ñi ngi koy amel ak cant. Comme nag ni dañuy wax ni sant des na ko def ci ñeenti xaaj, muy xamdal xadisi ilal xadisi, xamdal qadimi ilal qadimi, xamdal qadimi ilal xadisi, xamdal xadisi ilal qadimi. Cant gi jógee ci jaam bi jëm ci moroomu jaam bi, ak cant gi jógee ci jaam bi jëm ci boroomam, muy alhamdulillahi rabbil alamin, ak cant gi jógee ci jaam bi jëm ci moroomu jëm cant bi jógee ci borom bi jëm ci jaam bi, ak sant gi jóge ci suñu borom subhanahu wa taala delluwaat ci borom bi. Laysa kamislihi shay'un, dara melul ni moom, moom Yàlla. Kon cant gi ñuy jël ñun di ko sante Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak, dañ koy dugal ci sant gi jóge ci jaam jëm ci moroomu jaamam, ndax lu mën di doon rek, ala kulli xaal, am na koo xamante ni xëy na mën naa jaaxle ci benn wax rek bu gàtt, ala kulli xaal. Waaye Maam Ahmadou Ndak amel nañ ko jaajëf, ndax dëkk bu mel ni Thiénaba, li fi nekk lépp rafet, taaru, macha Allah, diine ji ak sell gi ak ni ngay noyee lislaam ak ni nga fiy raflee gis lu bon, yooyu yëpp bu amee mbay mu rafet mi mu bay la. Waaye tamit principe yu leer yi nga xamante ni tegal na ko mboolem koo xamante ni pare nga pour roy ko. Nit ki ala kulli xaal, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen topp ñu baax ñi, ndax képp ku topp ku baax, yow ak moom nga sopp ko lool, ëllëg yéenay bokk benn benn dëkkuwaay. Kon nit boo ko bëggee da nga koy topp, da nga koy sopp. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Nit ki ki mu bëgg, bëgg ko bëgg gu wér, topp ko. Kon Maam Ahmadou Ndak bëgg nañ ko, ñu ngi koy jéem a roy, di ko topp am njàngaleem, muy alliwa àll ba allahu akbar. Yàlla nañ ci Yàlla saxal ala kulli xaal. Waaye ñuy jël sant googu di ko wàcce ci mboolem jullit yi, waaye di ko wàcce ci mboolem ñi nga xamante ni tey jii ñoo yanu diine ji, muy xalifa yi nga xamante ni ku ne yaa nga ca ëtt ba nga toog, maanaam wutu fa sa maam. Ala kulli xaal, ñu jël nuyoo yooyu nag di ko lamboole ak ziyaara, teg ko ci loxoy suñu maam alxalifa Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu guddal fan wi lool te mooy ko wér. Li nga xamante ni mooy yenu Seydil Mujahid Mahmoud Ndak, Yàlla na woyof ci moom lool.
Di wàcce nuyoo boobu nag, làmbale ko ak ziyaara ba tey, wàccee ko ci suñu baay al imam al muratiba, muy suñu baay Sëriñ Cheikh Amadou Seck, ak ki nga xamante ni mooy borom dëkk bi di baay Sëriñ Alassane Niane, ak ñin ko bokkal ñëpp. Di nuyu waa télé bi ak téléspectateurs yi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp, téléspectatrices yi, ci seen émission bu am solo bi nga xamante ni moom mooy Babou Najaat. Du ñu dañ di leen sant ci ni ngeen abonné ci télé bi, waaye ci ni ngeen miitee seen bopp ci émission tamit, rawatina Babou Najaat, alxamis ju nekk 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ànd ko seen mbokk imam Souleymane Gningue. Di jaajëfal nag suñu caméraman, waaye di jaajëfal tamit suñu technicien DG Alfahim Sarr ak ñi ko bokkal yëpp, équipe bi nekk ci télé Thiénaba TV yëpp. Mbokk yi, dellu si waat nan comme niñ ko baaxoo def émission bi. Yéen ñëpp xam ngeen ni bi weesu ñu ngi ko jagleeloon suñu baay, suñu sëriñ, di jàmbaari diine, borom kinaaya bu am solo bu neex bi, muy borom Yàlla nee na, Sëriñ Madické Seck. Ñu ñaan Yàlla li nga xamante ni moom lañ fa def ci ñaan yépp ci samedi ji weesu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Li nga xamante ni moo fa ne di diine ja, li fa ne di ndonol mag ñi, Sëriñ Pape Seck ak suñu baay Sëriñ Talla Seck mi nga xamante ni moo fa ne, yal na Yàlla woyofal yan booba ca ñoom. Liggéey bañ fay liggéey rafet na ko. Dem Kajoor xam ni diine ji ndono lañ fa ba desaluñ ko ginnaaw. Kon lay téye doomu aadama ak la koy téeñal, Yàlla na leen sama Borom subhanahu wa taala gën a samp ca loola, ba li nga xamante ni mooy yaakaaru Thiénaba, ala kulli xaal, Yàlla lépp lépp niñ ko séentoo ñu gisee ko noonu. Ala kulli xaal, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee léegi, tey jii dañu dellu siwaat ci sof suñu waxtaan ci fi ñu mujjee woon yem ci njàngalem tariqa bi. Ñu ngi woon ci benn bunt bu ñu wax limaza tariqatu tijaaniya, limaza tariqatu tijaaniya. Loolu nag tey nit bu ko déggee dina rëy lool, parce que limaza tariqatu tijaaniya dafa rëy, dafa yaatu. Lan moo tax tariqa tijaaniya, maanaam tariqa tijaan, lan moo ko tax a jóg? Bari na, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni Yàlla bi mu koy yónni, da koy yónni mu nekk jëmmi yërmande ñeel jaam yi. Yàlla sama Borom subhanahu wa taala jox ko jaam yi mu nekk kadob yërmande. Boo demee ci Ibnu Mahib, mi ngi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bada wa biqaaul ard zulmun wa zulma fa ashraqatil arja wan qasaa al karbu. Ñëw na ngir jële fi lëndëm ak tooñaange, waaye mu leeral mboolem li nga xamante ni dafa lëndëmoon. Xarajna bihi min kulli diqin wa gummatin, daxalna bihi fi dhilli amnin wa asmatin. Waaye mu ñëw ni atatna bihi lillahi asbau nimatin. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lim ñu jëlee, fam ñu jëlee, fam ñu jëmee, da koo gën. Andil ñu nag lu leer. Yàlla sama Borom subhanahu wa taala tagg ko ci ay jikko yoo xamante ni roy ga la bëgg ci ñun: atiu llaha wa atiu rasula, topp ko, jéem a baax. Mag ñi ñëw ñépp nag, ñenn ñi di ay borom tariqa, ñenn ñi yoruñu ay tariqa, waaye nekkoon ñoo xamante ni ay mursid lañu woon. Jël seen tànk rek teg ko fi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaaroon, ngir ñu bañ a juum. Wa in tutiuhu tahtadu, ku ko topp di nga gindeeku. Kooku nga xamante ni bi mu ñëwee dafa leeral lépp, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba leen mahib ni dañoo génne ci tiitaange ak njàqare, dugal ñu ci keru kóolute ak kaaraange. Yonent Yàlla Muhammad moom alayhi salaatu wasalaam, boo demee ci Jawharat Kamal, da ngay dégg mu ni allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya, ñëw ci jëmmi yërmande jooju. Kon kooku dañ ko indi ngir mu nekk yërmande. Kon lépp lu mu jur rek yërmande lay doon, te lépp lu ballee ci moom rek, ci biir yërmande yonent Yàlla Muhammad jooju lay delluwaat. Kon bu ne limaza tariqatu tijaaniya, lan moo tax tariqatu tijaaniya ñëw? Da ngay jël sa xel ak sam njàngat ak sa taxaw seetlu, delloowaat ni kat Yàlla dafa indi jëmmi yonent Yàlla Muhammad ngir mu nekk yërmande jaam yi. Comme nag yërmande am na, Yàlla def na ko mu nekk koo xamante ni yërmande kase la, maanaam lépp lu génnee ci moom rek day dellu ci waat ci yërmande. Te société boo gis, ci ne ma ko mën a waxee, te l'islam ci lañ mooy société bi nga xamante ni tey mooy société bi ëpp ci société yi. Te ci biir société boobu, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk njiit li nga xam ne lépp lu judduwaat ci ginnaaw, moo xam premier ministre la, moo xam Ay ministre yu tege ci moom la, moo xam ay député la, moo xam ay haut conseil la, moo xam ba ci chef de quartier, lu mu mën di doon, waaye ci biir état boobu la bokk, muy état islamique. Tey jii yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ni ci ay loxoom la ko sama borom subhanahu wa taala teg, ñi bootu ci ginnaawam ñépp tam waxoon ni borom xam-xam yi ñoo ma wuutu. Borom xam-xam yooyu ku ci nekk indi nga ni nga gën a mën a jàngale ci sa pédagogique wala ni la yonent bi joxe ndigal ci nga tëralee ko ba nit ñi jub baax ngir seytaane, maanaam yoon wi nga xamante ni ci la ni dama cee ferenkulaay ngir dévier nit ñi ñu dem safara, loolu bañ a loolu bañ a am à 100%, donte du ñàkk seytaane, il faut mu am ñu moom, parce que loolu moom lu wér la. Ñu ni lu tax tarixatu tijaaniya? Ñu ni tarixatu tijaaniya mooy tarixa boo xam ni dafa ñëw ngir nombre bi waroon a dem safara, maanaam loolu wàññeeku ci ni ma ko mën a gàttalee. Nombre boo xamante ni tey ñu bari dañoo waroon a bon, ñu bari waroon a bon, dund ak jaahiliya, dund ak réer, dund ak caay-caay, dund ak lu ne ci àdduna ci lu ñaaw. Ma ni tarixa tijaaniya ñëw ngir lan? Saafara loolu. Ñëw ngir lan? Leeral loolu. Ñëw ngir lan? Gindi jaam yooyu ci indi leen ci yoonu leer nga xamante ni dinañu mën a tegu ci njub ngir roy yonent Yàlla Muhammad. Kon loolu lu yaatu la ci biir ñu mën koo leeral ni limaza tariqatu tijaaniya, lan moo tax tariqatu tijaaniya ñëw. Tariqatu tijaaniya ñëw na ngir dugguk àjjana ak jaam bi mën a jàppandi. Benn la ci jawaab bi. Tariqa tijaaniya ñëw na ngir yërmande yi war a dox ci suñu diggante ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala man ñu cee tagge, ndax kat ku ne xam na ni ab jullit la mu amee boroom jullitam rek mooy yërmande jiyaat seen diggante. Te yërmande jooju li koy jëmbat di ko suuxat mooy mahabba, cofeel goo xamante ni dina dox seen diggante. Te mahabba boobu bokk na ci liggéey bu rëy boo xamante ni tariqa tijaan yi liggéey na ko ci mbalaanu wazifa rek. Tey par exemple ki nga koy bokkal bis bu nekk ngeen di jàkkaarloo di génnandoo ay kaddu yi sell, muy laa ilaha illallah ak astaghfirullah ak salaatu ala nabi, ak cofeel boole leen ba yow ni ngay jàppee sa bopp na ngay jàppee ka ci des sax moo ko raw. Kon tariqa tijaan yi, li maza tariqa tijaan yi, saay boo ko jàngatee rek, jawaab yi bu yoo xamante ni day ñëw dëppoo ak la ñu soxla da ci nekk. Ñu tolloon nag ci juróomeelu maanaam point ci li nga xamante ni moom moo tax a jóg tariqa tijaaniya. Xaamisa, maanaam juróomeel bi ci lañ war a dooree tey waxtaan wi, mu nekk juróomeel ci li nga xamante ni moom la ñu tënk ci li waral tariqa tijaaniya. Ñu ni iza lam takun fi tariqa fa inna jami amalika sa tarfau ala qadrika inda Allahi taala. Amma ida ahbabtu cheikhan lahu qadran inda Allahi taala wa tabaatu tariqatahu fa inna jami amalika tarfau ala qadri man ahbabtu wa tati yawma alqiyama fi darajatihi. Qala sallallahu alayhi wa sallam: almaru maa man ahabba. Fa takunu jami amalika wa ka anna taamaluha niyabatan an hadihi cheikh. Gis nga, lii bokk na ci lenn li tax ñu jël tarixa bi, ni lan moo tax nit ki war a bokk ci tarixa Seydi Ahmad Tidiane. Te ku ne xam na ni Seydi Ahmad Tidiane ay martabam dafa rëy. Boo demee ban la jëfal sa jëf toll ni jëfam, loolu jar na bokk ci biir tarixa bi. Mani la nee na nit ki mboolem bu fekkente ni Moodu dafa jëf ay jëf te Moodu yëg na ni man mii Moodu kese la, wala Alpha Sarr jëf na ay jëf, yëg ni man Alpha Sarr mi Alpha Sarr kese la, nee na jëf yooyu jëf ju ñu yëkkati la sa boroom comme ni nga ko jëfee ak sa yéene, nga xamante ni Yàlla du sànq jëfi nit ku rafetal jëmale ci moom. Waaye nag bu la Yàlla nattoo ba Moodu am sëriñ bu mu bëgg, sëriñ boobu mu bëgg, nee nan bu fekkente ni bëgg ga nekk na bëgg gu sax ci moom rek, dañuy jël kem jëfuk Moodu googu fayee ko comme kem jëfuk ki nga xamante ni da ko bëgg te doon ko topp di ko roy ci kaw àdduna, ngir cofeel googu, ngir roy gim koy roy, ñu jël jëfam jooju méngale ko ak jëfi ka nga xamante ni moom la bëgg, donte Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Par exemple sama laazimu tey Souleymane Gningue laazimam, maanaam wirdu tàkkusaanam, wala Modou Cissé wirdu tàkkusaanam, comme bëgg na Cheikhu Tidiane Chérif rek, te comme Cheikhu Tidiane Chérif lay roy mu nekk sëriñam, nee na boo defee sa laazim boobu ba pare.
Yow de jëf nga sa laazim ni nga ko war a jëfee rek ci sa tolluwaay, nga ni man de Modou kese laa, Modou Cissé kese laa, waaye jëf naa sama laazim ba pare. Ñu ni sa jëf jooju nga xamante ni jëf nag jëf nga ko, dañ koy jël yóbbu ko kem jëf yi Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu toogoon di def laazim. Te xam nga ni Seydi Ahmad Tidiane martabam tolloon na ci bu jëfee benn salaatul fatiha kese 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 kese, mu jural ko fulandi goo xamante ni ma ne la aajooy mboolem àdduna mën na cee faju. Parce que yaa ngi dégg benn bis mi ngi wax ci biir waxtaanam moom Cheikh daan ni law bayyantu lakum xaqiqatan waxida min xaqaiqi salaatul fatihi la afta akabiru arifina ala qatli. Wax na dëgg, mu ni bu ma waxoon salaatu fatiha li ma ci xam ci ay darajaam, nee na benn benn daraja rek su ma ko leeraloon ñu rey ma. Maanaam loolu mu ci yëg nag ci benn darajay salaat fatiha, toog def 100 salaat fatiha ci laazimam ak nam daan teewloo laazimam, nam ko daan jooxee moom Cheikhu Tidiane. Nee na yow Modou Cissé boo ko bëggee moom Cheikhu Tidiane jeex ci moom takk, nee na nga jëf sa laazim boobu ba mu àgg te sa cofeel sax si Cheikhu Tidiane nga doon lap ci di ko teewlu. Moo tax teewlu lu am solo la, di def laazim di teewlu lu am solo la. Modou, nga jëf sa laazim ba mu àgg, yëg ci sa xol ni man de Cheikhu Tidiane moo nekk sama xol, moom laa bëgg. Nee na dañuy jël jëf jooju yéegee ko comme sa soppe boobu bu ko jëfoon nañ koy fayee na jëf joy toll. Waaw, léegi nag bu melee ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nag, bu dee ni jëf ji ngay jëf ni yow ki nekk sa xol fees ci, nga xamante ni moom rek moom ngay gis foo toll, moom ngay jàngat ci sa xol. Man la bu fekkente ni kooku moom nga bëgg muy sang bi Seydina Muhammad, kon yow sa jëf jooju maanaam lan la lay wecceel keroog yowmal xiyaam? Xoola nga toog def lazim te yonent bi ma ni la 100 astaghfirullah rek li ci yonent bi wax kenn xamul nu mu toll. Yow nga bëgg Seexu Tijaan, bëgg yonent Yàlla Muhammad, parce que Seexu Tijaan mahabbaam dalay womat jëmale la ci wax mahabba Seydi Ahmed, ci mahabba Seydina Muhammad. Maanaam boo bëgg, boo mënee bëgg Seexu Tijaan te mënoo womatu ci bëggu Seexu Tijaan, sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te xam ne kii buntu kese la woon, sa bëgg googu day des. Parce que ñoom ñaar li mu wax, li ñu waxoon rek ni Cheikhu Tidiane Sy radiyallahu anhu ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nii la, nii la, ñoom ñaar nii la, nii la ko Cheikhu Tidiane misaale woon. Kon yow comme bëgg ngay Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu, daf lay womat bëgg la, bëgg loola Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag nga toog jëf sa salaatul fatiha ba mu àgg, ñu yéegale la ko comme yonent Yàlla Muhammad mu toogoon def 100 astaghfirullah, comme yonent Yàlla Muhammad mu toogoon def 100 salaat fatiha, comme yonent Yàlla Muhammad mu toogoon def 100 laa ilaaha illallah. Ma ne la boo paree yow sag mbuus, sag gafaka, lan nga ca nar recevoir, lan nga cay recevoir nu mu toll? Lii donc jar na dugg ci tarixa bi. Ñu ni wa taati yawmal qiyaama fi darajatihi. Bu boobaa dañ la koy jox keroog yawmal qiyaama comme ni nga ko jëfee fii, duñ la ko joxee noonu de. Sa laazim bi ni nga ko jëfee fii duñ la ko joxee noonu, dañ la koy joxee comme yonent Yàlla Muhammad mu toogoon di ko def, wala dañ la koy joxee comme Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu mu toogoon di ko def. Ndax lan moo tax? Al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ki mu bëgg daraja jëm bëgg rek ca loolu lañ koy attee. Kon lii benn la ci nit ki maanaam mën a bëgg ak sosu, maanaam sababu amuk tarixa Seydi Ahmad Tidiane. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir dañ naan mission am jeex na. Boo gisee mu jël Seydi Ahmad Tidiane jàpp ci loxoom ni ko wàccal li ifadatil xalq, ngir ngay dugal nit ñi ci faydul ilahi, maanaam ci faydu bi nga xamante ni faydu seen borom la, ngir ñu ci mën a màndee seen borom subhanahu wa taala. Beneen bi ci desit mooy nga nekk baabu najaati. Baabu najaat boobu li ko waral mooy nga nekk nit koo xam ne ku jaare ci yow egsi ci yonte Yàlla Muhammad, jeex ci moom takk ba daraam dootul wuuteeg lenn yonte Yàlla Muhammad. Xam nga tarixa bi cofeel gim lay formel, cofeel gim lay liggéeyal ba nga encadré ko, bëgg ci dugal ci yonte, dugal ci Seydina Cheikh, dugal ci yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonte Yàlla Muhammad ni ci faax toog ci sa xol nga mu jeex ci yow takk. Te yonte bi sallallahu alayhi wasallam xaraamun alayhi naarun qalbun ahabbuhu. Bépp xol boo xamante ni fexe nga ba ruur yonent bi ci sa biir xol, sa yaram moom araamal na safara. Borom in Muhib indi na ko, te loolu mooy li wér. Kon yow tarixa bi bu liggéeyee ci yow te bokk na ci liy waral bëgg yonent Yàlla Muhammad, bëril salaatu ala nabi. Te yaakaar naa ne ab tiijaan moom bëril salaatu ala nabi moom xumu ku koy tumuranke, mais moom bokk ci, parce que bis bu nekk am nga ci salaatu ala nabi gën gaa néew 250, gën ngaa néew 250. Waxuma nag say ixtiyaaraat yi nga xamante da nga koy def, ndax ba bi nga demee sëriñ bi mu jox la tarixa bi, am nga ay ixtiyaara yoo xam ne ay wirdu yoo xam ne yeneen wirdu tànneef la yoo xam ne yaa dem ci sëriñ mu jox la ko nga di ko def. Parce que tarixa bi lim lay nàmpatan nga jël ko, bi nga ko jëlee boo doxee tuuti da ngay commencé di gën a mar, di gën a mar, di gën a mar, di dem ci Modou Cissé ni ko man damaa bëgg lu may liggéey guddi gi, damaa bëgg lu may liggéey bu tisbaar, damaa bëgg lu may liggéey yor-yor. Ndax lan? Liñ la joxoon muy sa laazimu suba ak sa laazimu ngoon ak sa wazifa, da ngay dem ba loolu saxam ni nga ko ba mu mokk nga wan ko di xaar leneen. Mi ngi mel ni tey ab kii, mi ngi mel ni tey ab moteur boo ko joxee huile, bu koy sàqam di ko sàqam di ko sàqam ni ba luy tolloog un mois, da ngay gis ni moteur bi wal na ko ba mu nooy, dégagé ko mu génn, mu jëlaat beneen moteur doxaat. Loolu ab tijaan di dundee nag. Ab tijaan saay buy gën a dox, lu muy gën a dox rek ngay gis ni muy gën a soxlaa boromam. Lu mu yoroon tey ci wérdu, bu déwénee loolu day yokk, parce que da lay wér ni kii li mu wut ci borom day dox, waaye dox boo xam du ci yegg mukk, parce que Yàlla la, ab doxam daa gudd. Kon loolu ñu xamee ko noonu, ndax li tax tariixa bi jóg mooy tey nit ki buñ ko mënee méngaleel jëfam ak jëf ji ñu yéegee ko ca darajay ka mu bëgg, day jar ñu ni tariixa bi daa war a am. Parce que bu amul cofeel gi war a togg ci yow ba nga bëgg kooku ban war a jël sa jëf yéegee ko ca jëfi kooka, loola mën naa gàntal. Léegi nag le fait que tariixa am na, nga bokk ci ñiy versé salaatu fatiha bis bu nekk suba, di versé astaghfirullah bis bu nekk suba, di versé la ilaha illallah bis bu nekk suba, nga dem ba sa xol ci ñi nga ko jëlee ñu fees dell ci sa xol, te ñooñu mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Cheikh. Boo jëfee benn salaat fatiha mu méngoog seen jëf ya, boo saraxee benn sarax mu méngoog seen jëf ya, boo doxee benn mbokk mu méngoog seen benn dox mbokk ga. Loolu mooy limaza tariqa tijaan, lan moo tax tariqa tijaan yi ñëw. Kon boobu mooy juróomeel ci li nga xamante ni sabab la ngir tariqa bi ñëw. Ma ne la bu fekkonte ni tey ma Ahmadou Ndak li mu liggéey ci diine ak li mu defal suñ borom subhanahu wa taala yépp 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 mu def ko, ñu ni la ah yow de boo bëggee moom Ahmadou Ndak te bokk ci tarixam, bëgg nga ko, yéegee nga ko, jox nga ko cëram, gëm nga ko, lépp lu mu doon def tey wér na la bu fi nekkoon it tey bu la ko digaloon nii nga ko fas yéene def, nga bëgg ko. Ñu ne la boo jëfee jëf ji rek day tolloog moom jëfam ak moom fi mu jaar ci diine, jihaad, jël ay doomam dénkaane leen ngir Yàlla, ngir woote suñu borom subhanahu wa taala. Nga nar a jëf benn jëf mu tolloog jëfam moom bu toogoon jëf ko, léeg la ko mën a may mooy nga sóobu ci biir tarixa. Kon nag sóobu ci tarixa lu ama am solo la. Loolu benn la ci li tax tarixa tijaan yi jóg. Juróom benneel ba mooy asalik fi tariqa ida adrakahu lmawt qabla bulughi kamalihi fa innahu yuktabu inda Allahi taala min alwasilina ila hadratihi. Qala taala: wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu lmawt faqad waqa ajruhu ala Allah. Leer na ñu ne iza adrakahu lmawt, bu fekkente ni da ngaa dugg ci tariqa bi parce que da ngaa bokk ci jihaad. Yàlla wax na ko: man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allah. Yow da ngaa génn sa kër di jihaati, da ngaa génn sa kër di jihaati, waaye ci biir jihaad boobu summa yudrikuhul mawt, maanaam yow faatu dab na la. Nee na bu boobaa faqad waqa ajru ala Allah, parce que sa da li tax ngay am boobu àtte mooy yéene ji nga xamante ni moom nga génnee sa kër, yéene dem jihaati la woon, maanaam dem wuy ji Yàlla ci ab wooteem. Jihaad boobu nag dafa bari, te léegi nga di mën nañ koo taawil ci lu bari, parce que boo génnee sa kër dem ci daara jàngi, wala nga génn sa kër dem ngir wuy ji Yàlla ci woote boo xamante ni woote bu amul lenn àdduna la, lépp jëmmi borom bi moo ko jëmal, loolu ci jihaad la bokk. Wala nga génn sa kër ngir par exemple dem ba Guinée wala nga dem Gambie ngir tasaare fa daawa wala ngir tasaare fa tariqa, mu leen la lii kat li tax ma di ko def mooy yaatal lislaam bi, waaye yaatal tariqa bi. Summa yudrikuhumul mawt, nee na nag faatu fekk la fa, bu boobaa it faqad waqa ajru ala Allah. Léegi nag li mu indi ci juróom-benneel bi mooy iza adrakahul mawtu qabla buxuli kamalihi. Léegi yow faatu nga la njëkk ngay dem ca la nga doon wuti, par exemple la nga doon dem di ko dàq nga jot ko. Nee na fa innahu yuktabu inda Allahi taala min alwasilina ila hadratihi. Ñi nga xamante ni Yàlla sama borom da leen a jël yéege leen ci payam bi, ñu egg, ñu egsi, maanaam ñu nekk ñu existé ci suñu borom, Atte leen atte ku faatu ci yoonu jihaad. Boo faatoo ci biir bi nga jëlee tarixa bi, bokk nga ci ñooñu, parce que li tax mooy da nga sóobu ci yoonu jihaad. Si yoonu jihaad bi mooy lan? Tarixa bi, bi nga koy jël, dañ laa tegal ay principe yu leer. Dañ la yombul neexul, yombul neexul. Li ngay jëlit amul jël bàyyi, amul jël aj. Danga koy jël fas yéene ko continuer di ko wéyal ba ilaa yawmi diini, waaye doo ko teg benn yoon, doo ko aj benn yoon. Moo tax da nga naan dégg maam Ousseynou Xaar daan wax naan tariixa bi ki la ko jox tey, bu neexee kooku mani la na dem nga dem ci bis bi ma la ko joxee ilaa yawmi diini ba ilaa yawmi diini, lu ci Yàlla day la ñu bokk ko gis. Kon ki sóobu ci tariixa dafa sóobu ci yoonu jihaad, parce que yoonu jihaad dafa am ay yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni xaraj naa bihi, def ni jóge nañ ci xaraj naa min jihatil ashgar ila jihatil akbar. Saxaaba yi ne ko: wa ma jihatul akbar ya Rasulullah? Mun leen jihaatu nafs. Te jihaatu nafs, dundu tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif pire bu wér a wér a wér wér, mënoo génn bu ni toll, parce que tariqa bi boo koy dund, boo jàngatee ku mel ni Tayib Sufyaan, jihaat nafs la feeñal ci biir ak jël tarixam. Tayib Sufyaan, boo demee ci Kasul Xijaab di nga ko gis, gis ni liñ ko baaloon ci ndono bari na lool, ci ay ci alal liñ ko baaloon ci ndono bari na lool. Keroog bi mu ñëwee ni Cheikhu Tidiane: dama fas yéene ànd ak yow ci yoonu Yàlla wii ngay nga nekk. Cheikhu Tidiane dane ko: préparel ñàkk, préparel nga nekk koo xamante ni da nga fas yéene doon ku perte, ku ñàkk sa alal jëpp. Mu yéeme yéeme ci mbokkam, waaye mu ni ko préparé naa, parce que Yàlla dafa xat. Maanaam Yàlla boo ko bëggee danga koy bëgg, moom fa nga koy def, moom Yàlla moom kese moo fa xaj. Moom Yàlla foofu sax maa ngi fiy jaajëfal sëñ Pape Seck ci waxtaanu am solo bi mu def, ci discours bu am solo bi mu def ci gàmmu Kajoor gi, nga xamante ni da ci doon indi anwaa sirk ci mahabba, ci irada, ci daawa, ci lépp, ci njàngale moo xamante ni dafa yaatu ci anwaa sirk. Kon foofu day dem ba ci biir sa cofeel. Yàlla moom fa mu placé dara placé wu fa. Xam naa am na ko kuy seetaan naan loolu war nañ cee taxawaat seetluwaat, waaye dëgg la, war nañ cee taxawaat seetluwaat, parce que Yàlla fañ ko placé amul benn mbindeef moo xamante ni fa la war a ne. Waaw, wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan. Loolu lañu Yàlla tere foofa, duñ fa àgg mukk, duñ fa jige, duñ, parce que moom Yàlla fi mu ne, boo demee ci Cheikh Hazima, inna Allah, mi ngi wax naan inna Allah ghuyurun, Yàlla dafa fiir. Te fiirug Yàlla googu, ala kulli xaal, képp koo xamante ni jël nga ngir bokkaale ko ci lenn rek, lam lay jéggal moom loola du ca bokk. Kon anwaaru sirk li mu indi dafa bari. Mahabba ci la bokk, iraada ci la bokk, daawa ci la bokk, lépp lu mën a doon, ala kulli xaal, def ci sa seetantal ba xam lii du la dugal ci lool. Léegi nag nga ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa cofeel, maanaam Yàlla bëgg nga ko. Boo bëggee Yàlla ba bëgg gi fës yow, lépp lu méngoog suñu borom danga koy bëgg, lépp loo gis mu jeex ci Yàlla danga koy bëgg, parce que Yàlla jenn la. Li yonent bi, li Yàlla doon digle, loolu la yonent bi doon dund, ñëw nekk jëmmi digleeg Yàlla. Ihdina siraatal mustaqim, moom la yonent bi doon. Nga ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisatoo ko ci zahir, Cheikhu Tidiane nekk fi. Mu leer na Cheikhu Tidiane mi mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la sëf, ci la sof bokk, ci la sof di dox àggale yéene yi, maanaam mission yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Ba tey foo dem fekk fa ihdina, ba tey foo dem fekk fa naasiril xaq bil xaq, muy tettewaat jëme jàmm bi ci boromam. Ñooñu nga xamante ni ñoo lay encadré ci digg ci yow, nga jël sa xol bi yaatal ci Yàlla. Ñooñu ñëpp nekk ay njaacaar, maanaam ay njabootuk suñu borom nekk ci sa suuf, nga dugal leen fii, parce que Yàlla mooy benn benn bi la, muy Yàlla. Bu dee Cheikhu Tidiane la, Yàlla la fa nekkal. Bu dee yonentu bi, Yàlla la fa nekkal. Kon Yàlla ji jaxase woo ko dara, Yàlla jaa fa ne. Foofu daal dafa jara Leeral te dafa jar a bàyyi xel. Léegi yow ci bind nañ la ci ñi nga xamante ni dañoo jihaat, parce que ci biir jihaat boobu, mission Yàlla bi ak jihaat ci sa naf, ci sa bakkan, comme Maam Ahmadou Ndak nga xamante ni dafa du mooy bakkanam wuti boroomam. Ñooñu ñoo nekk mission suñu borom bi. Maanaam li fi ak yaa ngi leen jël rek, maanaam bàyyiwoo lenn suñu borom, maanaam lépp Yàlla daa globale ci yow. Foofu moo amul séparation. Le fait que nee nga Cheikhu Tidiane a ngi fii, le fait que nee nga Yonent Yàlla Muhammad mi ngi fii, mooy nee nga suñu borom subhanahu wa taala mi ngi fii. Parce que tey par exemple, ci ni ma ko mën a waxee, jaaduwul sax, mais ci misaal, li fi yëg yaa ngi def li neex premier ministre, wala li fi yëg yaa ngi def li neex ndawal buur bi, buur bi du la mere, parce que moom lu neex buur bi rek lay wut. Cheikhu Tidiane lu neex Yàlla rek lay wut. Yonent Yàlla Muhammad lu neex Yàlla rek lay wut. Kon ñooñu ñoo fi ne, ñooñu ñooy ndawul Yàlla ci sa xol, ba lépp lu Yàlla di bañ nga gàntal ko, teg ko fee. Ma ni léegi nag yow nga nekk ci woowu yoon di dox mission boobu, ànd kook ñooñu di ci liggéey, bu la ci faatu dabee, bu boobaa yow bokk nga ci ñi Alxuraan di wax naan wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allah, maanaam bokk nga ci ñooñu. Parce que mission bi ngay dox mooy mission Alpha Sarr bu mu gaaw a mer, Alpha Sarr na bëgg ñëpp, Alpha Sarr na làmmiñam di tëw a fendi ci laa ilaha illallah, Alpha Sarr na sell, na baax. Loolu rek moo nekk sa mission. Ko defee loolu, incha allahu, ñaari point yooyu moom la ñuy waxtaanee tey, juróom bi ak juróom benneel bi. Émission bii di ñëw, incha allahu, ñu àggale li nga xamante ni moom moo jëm ci limaza tariqatu tijaniya. Tey jël nañ ci ñaar, benn bi moom la ñu mujjee jeexalee nii, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu njëkk bi moo doonoon jaam bi bu jëfee jëf ji, dañ koy jël yéege ko ci daraja yi ka nga xamante ni moom la bëgg, ñu fulandiku ko ba mu tolloog martabay kam bëgg nam toll, ñu jëfalee ko noonu, ñu fayee ko ko noonu keroog yowmal qiyaam. Juróom benneel bi ci lu mu tax a jug tarixa bi mooy yow mi nga xamante ni da ngaa bokk ci tarixa bi, ma ne la faatu dab la ci biir nga nekk tiijaan, faatu nga ci jihaad, parce que jihaad nafs nga nekkoon. Wax naa la indi la Tayib Sufiyaan li mu bàyyi woon lépp ginnaawam ngir bëgg Yàlla. Cheikh Tidiane ne ko Yàlla doo ko yemaleeg dara ci sa xol. Comme pare nga nag pour dund Yàlla, pare nga ko pour bëgg Yàlla, kon lépp loo amoon, muy doom, muy bàyyi, muy lépp, comme ni ko Mahmoud Ndak bàyyi woon, préparé pour ñàkk loolu te nga ñëw ñu bokk dem wuti Yàlla. Mu ànd ak moom dem wuti Yàlla ba am ko, àdduna ak li ci biiram wuy siwaat ko. Mooy man kaana lillahi kaana lahu lahu. Boo ne xesee ba nekkal Yàlla rek, Yàlla moom da lay daal di nakkal, nekkal la sa lépp. Ala kulli xaal, loolu la Tayib Sufiyaan dundoon, loolu la Seydil Mujahid Mahmoud Ndak dundoon. Moo tax jug jihaati googu, bul dugg, bul toog mukk ni ah, kii kat moom moo sa xorom, parce que tarixa bi moom dañuy wax ne ku ci faatu rek ci jihaat nga faatu. Waaw, parce que jihaatul nafs la, jihaat nafs la. Parce que jihaat nafs mooy nga waroon a dund lu bari, waroon a dem ay concert, waroon a sol lu ñaaw, wala nga waroon a wut ay lu rafetul daal, bari na. Tarixa bi tere la ko, nga bàyyi loolu ngir jël gi nga jël tarixa bi, jombale loolu sa bopp. Kon loolu ci biir jihaad nafs la bokk, te jihaad nafs mooy jihaad bi gën a mag. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, incha allahu. Xam naa ni ci taala dañuy tontu ci question yi ñaar laaj nag, dañ ci jukki ñaar rek, incha allah, ba ñëwaat ak jàmm. Kii njëkk laaj dafa laaj ni ndax taalibe tijaan bi mën naa julli tàkkusaan, bu sëlmalee dem terrain, bu demee terrain ba ñëw def laazimam, ndax loolu tarixa bi may na ko? Maanaam xam naa daa nekk ndaw te bëgg tarixa bi di ko dund, waaye heure bi muy tàngal yaramam, maanaam ci wàllu yëngatu yaramam, ndax loolu dafa bokk ci li tarixa bi soxla nag. Waaw, dafa bokk ci li tarixa bi soxla. Su ma ko waxee mooy nit ki moom lépp luy tàggat yaramam rek, loolu lu baax la. Waaye tarixa bi dafa fiir, maanaam dafa am nu mu tënkee ay am njàngaleem. Taalibi tiijaan bi gën ki.
Kii def loolu tijaan la, waaye taalib tijaan bi gën mooy boo sëlmalee fa nga doon jullee tàkkusaan, nga toog fa joxe sa wirdu tàkkusaan bala ngaa jug di dem fenn, bu la benn ngant dabul, ngant loo xamante ni ngant sharia la bu ñu mën a nangu, bu la tënk bu tee nga mën a def loola. Te gis nga téere yépp nag liñ ci bind mooy ngant loo xam ne ngant sharia la. Kon looy yàkkamtee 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 dem terrain, bu fekkente ni mos ngaa toog ci sëñ Maodo Seck mu jox la wérdu, damay joxe exemple, bu fekkee mos ngaa toog ci sëñ A Seck mu jox la wérdu, bu fekkee mos ngaa toog ci sëñ Abdou Karim mu jox la wérdu, bu fekkente ni mos ngaa toog ci sëñ Souleymane Seck mu jox la wérdu, wala bu fekkente ni da ngaa mos a toog ci sëñ Adama Seck mu jox la wérdu, comme mën a doon, donte mu xaddam ba la, da ngaa mos a toog ci moom mu jox la wérdu. Waxuma ki mos a jël wérdu de, boo gisee may wax noonu damay wax pour ki mos a jël wérdu. Xëy na yow mi laaj question bi da ngaa mos a jël wérdu moo tax. Bu fekkente ni mos nañ laa jox tarixa bi, ma ni la amatoo droit julli tàkkusaan ba pare benn ngant sariya dabu la nga ni ñokkat fa nga doon jullee dem di doxi leneen te joxe woo sa wirdu tàkkusaan, parce que tarixa bi soxlawul loolu. Tarixa bi bëggul kuy def suul adab, maanaam taxawun di doyadal tarixa bi, bëggul loolu. Li mu bëgg mooy ni nga joxee julli gi noonu ak ni nga ko respecté, nga toogee foofa noona joxe sa wirdu laazimu ngoon, soogaa jug dem ci itte yi nga xamante ni moom ngay dem, lu dul ngantal sariya. Kon àtte boobu moom jàpp naa ni donte dina muxtaaram dina wëy, waaw, waaye nag fii mooy li ñu tànn, te la la yóbbu te terrain googu nga laaj nekkul ngant li nga xamante ni ngant lu la tee mën a def sa wirdu la. Kon question boobu yow mi koy laaj loolu lañ la ci jot tontu. Beneen bi ci des muy kii dafay laajte ni moom dafay def bu jullee àjjuma ba pare day toog ci waxtaan, waaye nag waxtaan lépp waxtaanu diine la, di toog di toog di waxtaan di waxtaan ñuy attaayaaka di dox mbokk. Buñ jullee tàkkusaan ñu ci bari dañuy tasaaroo dem seeni kër, su ko defee ñu daal di waaj pour dem xadaratu juma. Mais nee na xelam sax léeg-léeg day génn ci ni moom dafa war a def wirdu tàkkusaanam, maanaam lu rëcc àjjuma daal moom waxtaanu mbooloo mi ak xadara juma bi moom lay gën a teewlu ci xolam au lieu wirdu tàkkusaanam. Mi ngi def danger nag, maanaam kii nii moom mi ngi def danger bu rëy. Waaw, mi ngi def danger bu rëy. Xamul tax tarixa bi boo demee ci téere tarixa bi yépp dañoo wax ni xadaratu juma ak wasifa dugalulu ci tarixa bi, génnewu la ci tarixa bi, donte nag ay charte lañ ci, donte dañ cee bokk ci charte lazima yi, ci maanaam ñi nga xamante ni ay lazima la ñu war koo taxoor, ñu ñett yi ñaari yooyu la. Waaye dañ ni tarixa bi wasifa ak xadara dugalu la ci, génnewu la ci. Li la ciy dugal ñu jàpp ni ab tijaan nga, mu la ciy génne ñu jàpp ni doonatoo ab tijaan, mooy nga fonk sa wirdu suba ak sa wirdu ngoon. Kon ni ngay waajee xadaratu juma ginnaaw jullik àjjuma, nga jàpp ni man tijaan bi benn programme laa amaat muy xadara, ni nga ko fonkee ba kenn du la njëkk ci mbalaan mi, fonkeewal noonu sa laazimu ngoon ba fi nga toogoon di julli, fa nga nekk diggante bi nga jullee ba tàkkusaan, fa nga toogoon di julli, toog fa nga joxe sa wirdu tàkkusaan ba mu mat ci teewlu. Wax naa la fii ni leen Muhammadul Ghali ku Cheikhu Tidiane bàyyi woon xel la. Muhammadul Ghali dem na ba ni su ma faatoo na ma Muhammadul Ghali jullee, wala Muhammadul Ghali moo may jullee. Yàlla dogal Cheikhu Tidiane génn àdduna ci zahir, fekk Muhammadul Ghali ci tukki bu sori, ñu waajal Ibrahima Dakkaali jullee ko. Waaye cofeel gi mu amoon ci Muhammadul Ghali ak yëg-yëg bi mu amoon ak xam gi mu xamoon ci Muhammadul Ghali ba ni moo may jiite, Yàlla dogal bi nga xamante ni dogalub Cheikhu Tidiane amaat na ñu war koo jullewaat, Muhammadul Ghali jóge ci tukkeem ñëw jullewaat Cheikhu Tidiane. Kon waxu Cheikhu Tidiane ba ak cofeel ga mu amoon ci moom, moom la Yàlla tasul. Muhammadul Ghali moomu bokk na ci li ko may ci loolu, li ko may loolu, ñépp ci jamonoom ràññee woon nañ ko ci fonk waxtu lazim, maanaam bu takkusaan daan jot wala mu daan julli suba ba pare, boo ko fekkee ci sajaada bi mu toog julli ba pare, fi mu doon jullee fi mu toog fa di lazim, boo ko fa fekkee boo toogoon ci kawam sax du la yëg, ndax ruy gi mu ruy ci li muy def, maanaam da daan lab ci li muy def, da ci daan lab. Nee nañu ci kasul hijab toog na ci suufu këram di def laazimam Ba sëtam, ñenn ñi ni doomam, jóge ci kaw balcon bi daanu ci kawam, ñu foog ko daw yóbbu hôpital, te fi mu lap sëgg fi di teewlu, dara dogu, dara dogu ci. Parce que ki toog di def wasif wala ki toog di def lazim, nee na ka daari bi sayf, dafa mel ni kuy xeex ci jaas yi, te kiy xeex jàkkaarloo comme noonu, mu yor jaasi, nga yor jaasi, sa position boo ko defarul, di ger soo ko xool di ligganti leneen sa ginnaaw, boo moytuwul ñu dagg sa bopp. Moo tax nag boo toogee di def sa lazim, dafa laaj teewlu bu baax a baax a baax. Mamadou Ghali moo ñu ëpp martaba ci li ma foog. Léegi nag yow miir fas yéene roy tarixa bi te fas yéene koo dund, du ma la jox exemple comme Canaba nga dëkk, du ma la jox exemple ci Mouhamadou Hafiz, parce que bis dina ñëw ñu waxtaan ci moom, fi mu jaar ak Cheikhu Tidiane yépp, moom Mouhamadou Hafiz. Mais dinaa la jox exemple ci ki nga xamante ni mooy Mouhamadou Ghali. Su ko defee nga xam ni ñooñu daawuñu caaxaanee seen waxtu yi lazim en tant que ay Tidiane lañ. Kon yow bul fonko xadra ba tax ngay toog ci mbalaanu xadra benn yoon di xalaat ni sama lazimu ngoon bi defuma ko. Déedéet, loolu du yoon. Kon loolu moom lañ doon leeral di ko tontu ci ñaari question yooyu. Yeneen question yi ci des ñu jéggal ñu ko, incha Allah, ba xam ne ji di ñëw. Seen mbokk loon Imam Souleymane Gningue, ngeen ànd ak moom ci micro bi, ànd ak seen mbokk DG Alfahim Sarr ci technique bi, Talla Sarr ci caméra bi. Ñu leen di jox dig daje, di jéggalu ñëpp nag ci kàddu yi. Lépp lu ci diis rek wala lépp lu ci rafet, ñu santee ko Yàlla, waaye lu ci diis ñu jéggal ñu ko, te xam ne doy dig doomu aadama la. Ala kulli xaal, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.